Ñu commencé ko ci xar ren daaw ñu ñëw ba ci nag, ren ñu ñëw ba ci gileem. Kon macha Allah, wax dëgg Yàlla, liggéey bu Serigne Touba jàpp la. Kon nag mbokk yi, ngeen déglu rek ñu taaxeerloo kàddu yi Serigne Abdou Khadir Seck ci seen tur. Kon Serigne Abdou Khadir, lay kàddu yi ci sànni.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaante ci teew gi nga xam si la Missirah TV teew nañ ko fii ci penku Serigne Mbacke Bousso, mu fekk si waa daayiratu Ahlu Safar li Xidmatil Xadim fii tansimihi li yawmi asim, muy kuréel goo xam ne dañoo àndandoo ngir liggéeyal Serigne Touba jëme ko ci bisam bu màgg bu sell bi xam daf ci woote ngir ñu sant la ko ci boromam. Ñoo am ci kontaante bu baax a baax a baax nag. Comme ni mu ko waxee, muy daayira boo xam ne Serigne Touba rek moo ko ñor, liggéey Serigne Touba it kese moom moo ko ñor. Comme ni ñu ko tàmbalee woon, xëy na tàmbalee ba sewoon na lool, ndax mel na bis ba ñu ko njëkkee tàmbali lin ca xéewal yi kase la tàmbalee woon, toll ci nu 7 kilo. Yàlla dogal na dem na yokk gi ëpp na ba fi mu toll dayo bi man xamatuñ fu mu toll. Dana ba egg nañ ci defar xar, àggoon nañ ci def nag, ren Yàlla dogal na mu dem ba egg ci gileem. Ñu fas yéene tim bu déwénee mu nekk ay gileem ak yeneen ak yeneen, loolu lañ fas yéene. Ñu ànd ci nag ak suñu jëwriñ sell yi ci wax Sëriñ Mbàkke Seck ak Baye Sam, sëñ Galas, sëñ Fallou, ñoom ñi ci mel ne njiitu soxna yi, soxna Penda Ñang ñoom ak ñoo àndal ñëpp. Xëy na bu ma limee damay juum, waaye dafa doon kuréel goo xam ne daanaka ay tuut tànk kese lañ ca li leen ñor mooy Sëriñ Tuubaa kese moo leen ñor, liggéey Sëriñ Tuubaa yi kese moom moo leen ñor. Mën nañ ne waxtu wu nekk ñu ngi ci woon, ndax dana def ay bis bu nekk dana dajee jàng xasida, jàng alxuraan, dajale li ñu am ci ay addiye ngir waajale ko bis bi. Bi Yàlla dogalee bis bi agsi tim, bi weer teroo ba léegi, saa yu guddi gu jot danañ dajee jàng xasida ak alxuraan, defar ay bernde ci guddi gi. Maanaam ca maa ñetti fan yi nag, saa bu ñu xëyee dana defar ay xéewal, dama ne ay café, meew, ataaya, togg ay añ ngir jox ko jaam yi nga xam si ne dañu jógee ca àll ba ngir war a ñëw màggal si màggal Tuuba di jaar ci penc mi. Ci Yàlla dogal bu ñu agsi day doon loo xam ne fii ne dañ ko yittewoo lool, mooy ndox meek ak xéewal yi ñu leen di jox. Moo taxoon ñu defoo mbir mi. Ñu am ci nag yéene joo xam ne si ne maanaam weesu na fii ñu toll. Ñuy ñaan Sëriñ Tuuba maanaam mu jàppal ñu boppam, téye ñu boppam ba li nga xam ne moom lañ ci yéene ñu mën ko eggal. Wax buñ sañoon képp koo xam ne yaa ngi jaar ci penc mi bala nga egg Tuuba, lépp luy xeetu benn rek lu ñuy xalaat ci lu baax, ci lu neex, da nga ko fekk fii, ñu jox la ko ngir sant la Sëriñ Tuuba boroomam, ñu nga door a egg ci biir dëkk bi.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir, wax dëgg Yàlla li ci daw yaram nag mooy liggéey bi gis nañ ni ay ndaw ñoo ci ëpp. Tey looy wax bépp mag bu ci bëgg a bokk, parce que gis nañ ni liggéey bu Sëñ Tuubaa teg loxo la, ndax miy jëm kanam te ay ndaw ñoo ci bari. Tey ban soññee nga ciy def ci bépp ndaw bu ci bëgg a bokk wala mag ñi?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man mën naa ne daanaka liggéey yëpp ay ndaw lañ, mën naa ne ay ndaw lañ ñoo ko sos, te itam seen pas-pas ak seen poste ak seen poste jàpp naa ne romb na sax xalaati mag, ndax kenn ku nekk si ñoom, muy góor muy jigéen, am nga pas-pasu maanaam yiwal na lépp loo yaakaar ne soo ko defee mu baax wala soo ko waxee mu baax rek yaa nga ca, muy góor muy jigéen. Kon ñoom amuñu lu yëpp dara leen cant. Mag ñi itam ñu leen di tàllal loxo di leen woo ci xam ne xëy na ndaw ñi mën nañ doon ndaw yoo xam si ne dañuy nekk di nekk ci leneen, di def loo xam si ne lu ñëpp suñu borom la, waaye suñu borom tàggatal leen boppam, Sëñ Tuubaa xëccal leen boppam, dara ñor leen lu Sëriñ Tuubaa rek, liggéey Sëñ Tuubaa ak lu baax kese moo leen ñor. Koo ci gis muy góor muy jigéen, jàng alxuraan, jàng xasida, wax lu baax, def lu baax kese moo ko ñor, leneen ñoru ko. Kon képp koo xam si ne bëgg ngaa bokk ci biir kuréel gii, muy mag muy ndaw, ubbi na suñu bunt, tàllal nañ suñu loxo ngir nga ñëw ñu ànd liggéey Sëñ Tuubaa. Képp koo xam si ne liggéey Sëñ Tuubaa ñor na la, woo nan la nga ñëw ñu ànd liggéey Sëñ Tuubaa, moom kese moo ci ñor, du leneen.
Mais léegi liggéey bi premier safar ngeen ko commencé woon, kañ la war a jeex?
Waaw kay, premier safar nag lañ ko tàmbale woon, waaye tey jii di àjjuma incha Allah rabbi, ginnaaw bi ñu joxee añ ba noppi, fas yéene dafa joxewaat reer, ndax am na ay jaam Yàlla yoo xam dañuy fanaan ci penc mi ak ñeneen ñi fi des. Bu ñu joxee reer ba noppi nañu fas yéene.
Jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa. Ñu ngi sant borom Tuubaa cant goo xam si amut fenn fu muy tàmbalee, amut fu mu yem. Li tax ma jël kàddu di wax sax ngir yaatal liggéey bi, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa kenn du ko moom, ñëpp dañ cee xaj, ngir tinkiwaat waa Mesere ñëpp ñu xam ne ñoo bokk mel na am Sëñ Tuubaa, kenn dong lañ am muy borom Tuubaa. Liggéey bi ñu liggéey du waa ci kay na ko moom wala waa Mbàkkeen wala kenn, borom Tuubaa rek ko moom. Ahlu safar li xidmatil xadim fii tansim li yawmil asim, moom la liggéey ahlu gi tudd. Ñu ngi tuubal borom Tuubaa baax, liggéey bi lu ñu mën di am nangu gi rek a ci am solo, yàlla na ko borom Tuubaa nangu. Ñu ngi tàmbaliwul nag ci benn fanu safar rek, liggéey bi tàmbaliwul loolu. Buñ màggalee ba ñëw altine ga ca njëkk a tàmbali, saa buñ ñibbisee dañuy tàmbaliwaat liggéey bi. Du liggéey boo xam te weeru safar rek lañ koy tàmbali, at ñëpp ñun dañ koo def muy weeru safar. Waaw, ñun suñu liggéey, suñu dund gi dañ koy jox borom Tuubaa, ñun waa ahlu safar. Képp ku ci tàbbi tamit nan nga cee tàbbal. Neen la kuréel gi doxee, kuréel gi nii lay doxee. Saa buñ dajee xasida la ñuy jàng ak alxuraan, xasida la ñuy jàng ak alxuraan, danañ jàng 20 isib, jàng li muy xasida ba At mi dikk ñu ci laaj ay addiya, waaye luñ laajal Sëñ Tuubaa loolu dañ koy wax rek, waaye du dara. Mboolem ahlu gépp lañ maasee daal Mesere, ñu maasee ko di saa bu dikkatee ñu àndandoo di liggéeyal borom Tuubaa. Lii rek ci mën di am, maanaam liggéey bi nag lu mu nuru lu kawe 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 bu ko suñ borom Tuubaa nangoo mooy lu am njariñ, lu mu nuru lu kawe kawe bu ko borom Tuubaa nangoo amul njariñ. Yàlla nañu ko borom Tuubaa nangul ci buñ ci gis ñun ahlu safar lii ñu jàpp ne ñun ñoo koy def, ndax lii nii du liggéeyu mbir rek, borom Tuubaa ci jàpp mu def ko. Waaw, nañ ñëpp maasee xam ne lii du liggéey kenn, liggéeyu borom Tuubaa la, du kenn ko moom nag, amul kenn kuñ ci naan na fii nga yem ci fii nga ci yem. Lenn daal lañ ci bañ mooy li Sëñ Tuubaa di bañ. Waaw, li Sëñ Tuubaa di bañ dong lañ ci bañ, benn bañ lañ ci am mooy li Sëñ Tuubaa di bañ. Waaw, li Sëñ Tuubaa bëgg lépp am ci biir. Waaw, ñu ngi koy tuubal murid yëpp, di leen ñaanal sëriñ bi nangul ñu ca kàtt nañu ba liñ yéene liggéey borom Tuubaa mu kawe loolu njort, di ñaanal.
Dend ak suñu soxna yi nga xamante ni ñoom ñu ngi ci liggéey bi di jàpp boobu ba léegi, soxna Penda Niang mooy seen jëwriñ. Kon soxna Penda Niang, ban soññee ngay def ci sa mbokki jigéen ñi?
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen baal àq, di leen baal àq di wér wér, di am mbégte ak contentement ci jotaay bi ñu ànd bokk ak liggéey bi ñu ànd seq. Di kàddu gi nag xam naa ne kàddu Mariama Seck la, ndax moom mooy présidente bu jigéen bi, waaye man maa fi nekkal. Kon nag moom ne kon tey man maa fi nekk. Ñu am soññee bu baax nag ci liggéey bi, di tamit rafet bu baax taxawaay bi nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa bi amul tànk ginnaaw tànk kanam rek, comme ni ko Baye Jiide waxee sànq nii rek, ci 7 kilo café lañ commencé woon daaw ji di dem ci café meew ba ren ji ñu yegg ci gileem ataaya café dara manqué fi daal, macha Allah. Di ñaan rek sëñ bi gestu ñu ci mu gën a yokk xéewali xéewali du doon ay téeméeri téeméeri gileem ba xam ne ñun sax duñ màggal, duñ toog fii ci xéewali ci la ñuy màggalee. Di xam ne tamit liggéey bi liggéeyu xale la, ni ñu ko waxee, yaakaar naa mag bari ci bu bàyyi ji nii moom ñëpp daanaka ay xale lañ, mais tamit am nañ posté bu baax, parce que chaque lundi su fekkee ne nawet bi chaque lundi lañu daje def daara, du waaye am indi jàng xasida alxuraan. Bu fekkee ne du nawet moom chaque vendredi dañuy ñëw def daara di jàng xasida, di joxe di jàng ci alxuraan yi ak adde yi ñu indi. Bu weeru safar bi commencé aussi tamit guddi gi dañu daje fii bu ñu reeree ba pare ñu jàng xasida yi ñu ci alxuraan bi, macha Allah. Bu demee nag ba ñu xam ne màggal bi nag jub si na nag, ñu commencé xéewal yi, bernde yi, togg añ yi, café yi ak séddale bi ci wàllum meew mi yëpp daal, ba daal jotoon nañ ko cee jàpp, macha Allah.
Waaw, daayira waa ahlu safar, léegi da nga ni yéen ay xale ci ëpp. Lan ngay wax seen moroom waajur yi nga xamante ni bëgg nañ bokk ci liggéey, parce que bu liggéey su liggéeyal Serigne Touba ñëpp ci bëgg a bokk, ndax ku ne xam na ni Cheikh Ahmadou Bamba li mu am jigéen bokk na ci li ko liggéey mi soxna Jaara Kon tey ban soññee ngay def ci seen yaay yi nga xamante ni ñu ngi leen di xool gis ngi ñu ngeen di liggéeyee boobu ba léegi, ban soññee ngay am ci ñoom?
Waaw, dëgg la, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax, comme ni ko Baye Sëñ Mbacke waxee sànq rek, ñun moom tëjuñu suñu bopp kenn, yoon wi yaatu na ci tamit tëjuñu bunt yi kenn, ku ñëw tamit bëgg a bokk tamit mën ngaa ñëw, mais tamit comme ni ñu ko waxee rek, ku Sëñ Tuubaa daal moo ñu ñor, te tamit liggéeyam tamit moo ñu ñor, ku ñëw daal mën na jàppale ci liggéey bi te ak ni ñu ko bëggee tamit ñun ne mën ngaa ñëw suñu, mën ngaa ñëw, ñun tëjuñu kenn suñu bunt, loolu daal moom mën nañ ko cee wax moom dëgg yàlla.
Ndax sama baay bi li ma xam mu sonn ko ci diggante ba borom bu ko dara yóbbuwul àjjana lu ci nodd gi ma la noddal ci la ko amee, ma xam ne kon liggéey la da nga am njariñ. Sëriñ bi ne ko sa jaamu yàlla ak baay googu nga daan law, xam nga nu mu demee? Mu ne ko bëgg naa ko xam de Mbàkke. Mu ne ko mi ngi mel ni xelu naaru góor wu rëcc ci borom, sonal na boppam te jëriñu borom dara, ndax ba mu koy sonal da koy wóortoon ci ginnaaw ku ko mën a yóbbu àggale ci yàlla. Kon nag ñu xam ne kon képp ku def dara ci Sëriñ Touba, xamal ne lan ca def du sànku, te dana la ko téel, dana la ko fulal, dana la ko yokkal. Kon nag ñu yokkaat suñuy pas-pas bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu xam ne la ma waxoon Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy, ñu delloo ci xel bu baax a baax. Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy, Serigne bi dana leen woo ban ñëw, mu ne leen wutal leen ma mattum sump yéen ak seen i ñoom. Ban ko wutee ku nekk da ngaa wut saw, da ngaa samp saw say toog ca wet ga. Bu sëriñ bi ñëwee ku nekk nga samp saw say tëdd ca wet ga. Sëriñ bi nee na ñëw ngeen, ñu ne ko waaw. Mu ne leen sant leen yàlla mi leen tax a bëgg dara, yabal leen fu am dara, xiir leen ba ngeen def fa seen dara, ne leen wóor ne da ngeen am dara. Kon sëriñ bi képp ku fi def dara da nga am dara, rawat na ci weeru safar yi nga xam ne sëriñ bi nee na cant bu doon ab dëkk wala bu doon ab kër wala bu doon ab néeg, caabi jëkkay ubbi ci mooy weeru safar. Fataxta baaba sukri fii sahri safar tayyabta nafsi duuna sahrin aw fi safar. Wax na ne mboolem lim bëgg lépp suñu borom ci weeru safar la ko joxe. Li wahabta yaa ilaahi fii safar jamiiha maa uhibbuhu minu za safar. Kon nag lim bëgg lépp ci la ko suñu borom defale ci weeru safar. Kon nag nan xam ne ñun lim bëgg lépp ci weeru safar Ci lañu ko sëriñ bi defa. Kon nañ ci góorgóor baax a baax a baax, ndax ba mu demee ñibbisi gi dafa ñaanal bu delsee doon tax ak waa réew mépp, waaye doon seen mucc ci sawara. Ijaan bi juuxi ilaa xaw mi saxaadatana wal takfina yawma jama xalqi niiraana. Safar ni mu doone mbégte ci ñun, noonu la doone mbégte ci sëriñ bi. Sëriñ bi nee na weeru safar moo ko bégal. Basarani bi xayri taxwiifin safar bil muntaqa baaxin li ma mada xafar. Kon nag yàlla nañ sax ci safar doon suñu mbégte saa su dikkatee lim man ñu ko ci def. Yàlla ñu sëriñ bi teel boppam, lim bëgg ci sëriñ bi yàlla nañ ko am, li sëriñ bi bëgg ci yàlla nañ ko am. Mesere TV yàlla na ko suñu borom taxawu, mu bokk ci jumtukaay yi sëriñ bi di jëfandikoo ngir jàllale yoonam fu mu ko bëgg mu àgg fa. Mu doon ay télé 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 te lépp doon lu barkeel, lépp tamit ñu ci def liggéey bi sëriñ bi nangu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér.